Fa warul caaxaan, ndax moom ministre bi ci boppam moo bind, ay service am ñoo bind ci seen kayit woo xam ne du kayit, contrairement ak li mu wax, nee na dañoo divulguer ay secret de l'administration. C'est pas un secret, ndax secret boo jël def ko ci sa site internet, site bi c'est accessible pour tous les Sénégalais. Tey ku cliquer tey ci site ministère des Finances, di nga gis document boobu ñu wax, nga xam ne moom ci boppam service am ñoo ne Assemblée nationale amel na état bi 2 milliards 600 millions impôt. Kooku nag su ñëwaatee taxaw ci kanam Sénégal yëpp, ci kanam depuis Assemblée nationale, ne Assemblée nationale amelul kenn, xam nga ni loolu moom kenn du ci dóor sa doom. Mais xam nañu lu ko tax a wax, ndax coow li bi mu jibee ba léegi, boo seetee ñoom politiciens yeeg majorité présidentielle beeg yooyu, moom la ñu essayé woon sippili mbir mi, ne moom pourquoi waxul boobu ba léegi, pourquoi defa jëlul seen défense, pourquoi man ma nekk agent wu ministère des Finances te moom dalul sama kaw.
Am na ay député yu sàkku ñu dàq la tamit, topp la ci mbirum yoon.
Waaw, loolu moom ñun pour ñun waxu caaxaan la ak ñàkk xam nu administration di doxee. Mais comme ñoom ñoo wax loolu ak ñoo ko diggee, ñoo ngi leen di xaar. Waaye bu soobee Yàlla, li ñuy bañ ñoom mooy ñi wax ci réew mi ak yorinu réew mi, moom dinañ ci wax. Te bu soobee Yàlla, bu ñu génnee ci koor gi, dinañ dellu si ci yeneen wax yoo waxtaan yoo xam ne moo ëpp solo fuuf wala moo gën a garaaw fuuf impôt wu député yi. Te moom ministre des Finances dina ci am wàllam gu ko doy tontu ba nga xam ne dootul tal tontul kenn.